Ji le laste. En tout cas chloroquine ja day mooy yaakaar gi de ne mën naa faj kon coronavirus ba. Alhamdulilahi rabbil alamin. Le Témoin yéene kaay ne moom dee la ñu jël daal ne Yàlla teg na ca loxo de ngir mu faj nag jàngoroy COVID 19 ji le. Chloroquine lay wuyoo, waaye moom i daa fas yéene fayu de, dóor fayu dëgg la, parce que moom Adja chloroquine mi le dama ne la ca 2013 de lañ ko dàqee woon nag ca diwaanu Chine. La ilaha illallah. Te garab gi la ñu naan artémisinine moo ko fa dàqee. Waaw, waaye moom chloroquine jooje daal dinay feeñaat na ca 2020 ji ñu ne moo mën a daaneel nag mbas mi le nga xam ne ci diwaanu Chine la jógee. Ca diwaanu Chine lañ ko dàqee woon moom chloroquine. Garabu chinois ji ñu naan artémisinine, mbas ma feebar bii di coronavirus ca Chine la jógee, chloroquine di fa delluwaat ngir faje ko. Yàllay buur. Pharmacien yi di docteur Assane Diop, docteur Cheikh Mbacké Thiam ak médecin généraliste bi le di Mame Anta Saly Mbacké, waaw, d'accord nañoo professeur Seydi de. Yéene kaa gi ne ci Sénégal day Médis nga xam ne moom rek moom moo fi doon defar na chloroquine jooje, 3 weer a ngi ni la bi mu tëjee ak léegi ni la, ndax kër ga daa dem ba amatul xaalis. Ay la illallah, Yàlla ñëw na. Box boobu di ne dama ne la nguur gi day stock yi nga xam ne kon moom la ñu amoon nag ci chloroquine jooje yëpp daal dina koy téye de. Dëgg la, docteur Assane Diop nee na dama ne liñ fi am daal maanaam ci chloroquine jooje mën naa faj yi nga xam ne jàngoroy corona ji dal na leen. Yéene kaa gi ne waaye chloroquine yi nag daa amatul ca pharmacie ya. Lii tax na ba docteur Mamadou Seck de ci enquête yéene kaay ma ngay sàkku nag ci Sénégalais kon ñu delloo waat nag seen plaque yi nga xam ne kon moom lañ doon. Yéene kaay gi ne yaakaar gi foor na lool ba ëlbati bopp ya laa la wax. Le fol histoire, professeur Didier Raoult ci L'Observateur, waaw, moom mi nga xam ne kon dañ ne moom moo sos nag mbir mu nu mel de nee na Sénégal gi la 2 million kon ci ay comprimé chloroquine mën nañ leen di defar bis bu ne. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa la ko wax. Tribune yéene kaay ne en tout cas France de, waaw, daal dinañuy joxe ndigal na ngir chloroquine jooju ñu koy jox ña feebar. Professeur Raoult ñu ngi koy menace de mort de mar di tali. Maa la ko wax. Critique yéene kaay ne moom Didier Raoult moomee, waaw, mbaa du moo nar a sauvé nag adduna bi de. Les ko yéene kaay ne Didier Raoult moomee, waaw, gaañaa ngi koy tagg de, waaye professeur Daouda Ndiaye, waaw, gaañaa ngi koy attaqué di ko xas mar di tali. L'Observateur ne coronavirus bi dellu si bi nga xam ne nag maanaam doomu réew mi ngi koy dellu si de mar di tali mën naa jur musiba de, ndax lu tolloo 190 ci ay Sénégalais bokk na ca juróom benn bébé, waaw, ña ngi leen ber na kon ca Lac Rose gay. Looloy dëgg. 16 ci ay Sénégalais yoo xam ne de ña ngi leen denc nag ca diwaanu Togo, confinement. Yéene kaay gi ne dama ne corona ji laal na ba laal na suñu pétrole bi laa lay wax nii mar di tali. Suul gaz du ko tere xeeñ. 24 heures yéene kaay ne bu ñu demee nag ba génn ci mbedd mi léegi daal nekk danger, risque la. Waaw, Doudou Ka ci Critique yéene kaay nee na xanaa xamoo xeex ak sa bakkan ba am ca ndam, waaw, moo gën a jafe fop xeex ak sa noon. Saafara gi daal mooy fatu gi rek, confinement responsable bi. Dëgg la, Doudou Ka yemu ca, parce que waaye Ziguinchor ji la, waaw, nee na ku ci nekk nag la la war da nga koo war a def. Président de la République moom la ko waroon def na ko, moo tax war nañ koo jaajëfal bu baax a baax. Doudou Ka nee na président Macky Sall kon nee na ràpp tëj na frontière yëpp. Ñu ne den ni waaye mu ne junni ci ay milliards la fa seen xeexe kon ak jàngoro jëlee jàngoro jooje. Les si ko yéene kay nee na tëj bi nga xam ne nag maanaam tëj nañ ko luuma yi, waaw, ay junni junni ci ay Sénégalais dee ca kaw ga, ñu ngi bëgg a dee de. Yenn ci ay njaboot de yaakaar gu tas, désarroi total la ñuy dund fi mu nekk nii, parce que nag njaboot yooyee, waaw, ci luuma yi lañ yaakaar ngir dund. Ñu ci bëree bëri ko léegi añ reer ndekki ñetti doomu penn naar yi dee doom bu góor la ca ñoom. Dëgg la laase. En tout cas xaalis bi nga xam ne kon dañ ne nag mooy xeex ak COVID 19 ji commencé naa dox de. Dëgg la, parce que fay nañu kon ñi retraité ak bourse yi. Waaw, Libération yi ne kaa ne 58 de ci 6 fan la jàngoro ji daaneel ci Sénégal. Waaw, source aané 105 ci ay Sénégalais yoo xam ne dañuy sëqe corona ja dugg na leen. Waaw, 24 heures ne juróom-ñeent ñoo wéragum. Le Quotidien yi ne kaa ne président Macky Sall de, waaw, ngir kaso yi ci boppam kon mën a nooy les prisons, président Macky Sall baal na 2036 ci ñoo xam ne caabi da leen a féete ginnaaw. Tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall moomee, waaw, day sàkku nag Afrique bor bi nga xam ne kon am na ko nañ ko ko jéggal. Le Quotidien yéene kaay ne président Macky Sall la mu bëggoon de am na ko ci Banque mondiale ak Fonds monétaire international di FMI. Alhamdulilah. Source aané en tout cas procureur de gaa ñaa nga fay buuxante de. Waaw, ñiy jaay faux gel yeeg yooyee ña ngi leen di yóbbu ca procureur bi. Am di kan, waaw, mooy Moodu Moodu bi nga xam ne kon soxna Ndey Jóob da koo tuumaal ne moo indi nag maanaam coronavirus ca Touba ba wàll nag ay jabaram, mbindaanam ak ñaari doomam. Waaw, am di kan dee porté na plainte soxna Ndey Jóob moomee. Ndaw si kay police déglu na ko. Dëgg la, yéene kaay ma jàmbal jàngi ne waa ñoo lànk de ak aar la ñu bokk. Waaw, la ñuy sàkku daal mooy njëgu courant bi nañ ko wàññi. Dëgg la, 24 heures yéene kaay ne ñi nga xam ne ay locataire lañ dañuy loué fii ci Sénégal, waaw, li ñuy sàkku nag mooy weer wii mais kenn warta fay luyaas. Dëgg la, kenn daa liggéey. Grand place ne en tout cas Macky Sall de 54 Ci ay milliards génnee na ko ba teg na ko nag ca loxol mairie yi. Mairie yi Les ko yéene kaay ne aar la ñu bokk. Waaw, nee nañu ngir daal Macky Sall am 1000 milliards yi muy wut. Waaw, te xii na commencé ca kees ga ca palais ba, dem ca kees ga ca Assemblée nationale, au conseil économique, ñooñu lañ war a dem ci seeni kees tibb ca stade bi nga xam ne président Macky Sall dana da koy tabax, 150 milliards. Loolee itam nañ ko dakkal. Dëgg la, yéene kaa gi ne en tout cas juróom-ñaari punkal yi nga xam ne kon ñoo fi yëngu ci wàllum pétrole ak gaz. Waaw, ñoom juróom-ñaari yëpp 5 million dong la ñu joxe. Ay waay jële, ay waay jële, lii kay sarax la li Macky Sall di wax. Dëgg la, dama ne la lobu Maam Jaara rek 23 millions la ñu joxe laa la wax. Direct News ne Macky Sall kay lii taxoon mu mer. Dëgg la, ay multinational, ay punkal yëpp nekk ca bitim réew, secteur privé bi yëpp, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy gën di gagné marché wu état bi, lu mel ni Total, Eiffage. Waaye ñii asaka lañ doon maye. Xoolal ca diwaanu Maroc gale, secteur privé ba de 2500 ci ay milliards la ñu joxe. Sénégal mënuñoo fexe ba matal 650 millions, 650 millions sa mënuñu ko matal. Ay Sococim, Eiffage, Total, Sonatel, cimenterie Dangote, ñoom ñii rek 1000 milliards yi Macky Sall bëgg nii, wallaay mën nañ koo joxe ñoom ñii rek. Waaye nag bàyyil noonu rek, boo yoree sa kuy moom ba mu ne faat balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Soo bokkul ma tubaab yi lé boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.